Sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammad. Asalaamu alayka ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani, wasid baraay. Asalaamaaleykum mbokk yi ak xarit yi, maa ngi am mbégte ak contentement bu rëy ñëwaat ak yéen ngir di leen defaral beneen vidéo ngir rek képp ku ko déglu mën a amee njëriñ boo ci mën a jëlee ci sa wàllu wér-gu-yaram. Alors tey jii nag li ñu bëggoon a waxtaanee rek mooy feebar yi nga xamante ni dafay sonal bu baax jigéen yi nga xamante ni ñoo toll ci phase préménopause wala ménopause. Xam ngeen ne mbokk yi, jigéen su tollee ci phase puberté, maanaam toll ci gis mbaax, duñ ko war a préparer psychologiquement, ndax loolu suñ ko deful rek mën na ko indil benn traumatisme, n'est-ce pas? Parce que nit su dee ne dafa jékki-jékki rek gis loo xamante ni xamu ko woon wala daaw ko woon gis ci yaramam, loolu dafay jaadu ñu préparer ko psychologiquement et physiquement. Beneen bi aussi mooy jigéen su commencé itam di gis mbaax, xam ngeen ne souvent yu bëri duñ koy faral di jàmbat ñoom suñu mbokku jigéen yi, muy mbirum infection, règles douloureuses, perte blanche, kyste ovarienne, fibrome, myome, les démangeaisons, les irritations, ba ci cancer du col de l'utérus nga xamante ni suñu maam yu njëkk ya xamuñu ko woon, waaye léegi dafa nekk d'actualité. En réalité, feebar yi ma tudd bokk na ci li koy gën a waral mauvaise serviette hygiénique yi nga xamante ni jigéen yi donc ñu ngi koy jëfandikoo, te loolu ñu waxtaan ko ci émission yële. Tey nag ñu bëgg a waxtaan ak askan wi ci jigéen su tollee génne ci phase woowu ba toll di dugg nag ci phase bi nga xamante ni moom mooy préménopause wala ménopause. En réalité, préménopause mooy lan? Mooy jigéen bi nga xamante ni en fait dafay jékki-jékki weer bi mu gis mbaax, léeg-léeg mu tëbal, léeg-léeg sax muy dagg, léeg-léeg muy gis tuuti ak yu demee ni ki noonu. Wante bokk na ci li nga xamante ni mooy signe préménopause toujours, ki nga xamante ni souvent dafay faral aussi di amee bouffée de chaleur, n'est-ce pas, de façon périodique. Donc loolu d'habitude femmes yi nga xamante ni ñu ngi toll en fait 47 48 ans, ñoom lay gën a sonal. Loolu nag c'est en général, ah, mais il y a toujours des exceptions. Am na jigéen yoo xam ne balaa ñu toll foofu la ñuy dugg ci seen phase préménopause. Ñooñu la ñu tuddee ñi nga xamante ñoo amee ménopause précoce. Mais surtout aussi ñi nga xamante ni suñu tollee weesu ci phase bi nga xamante ni moom mooy préménopause, du ñu daal di dugg ci li nga xamante ni moom mooy ménopause. En réalité, ménopause, jigéen su ci tollee dafay faral di amee loolu ñu tuddee sécheresse vaginale, wante di amee bouffée de chaleur. Alors bouffée de chaleur mooy tàngat gu doy waar goo xamante ni su dalee jigéen daanaka dafay nekk ci ay jafe-jafe, léeg-léeg di naqari deret, léeg-léeg sax mu jékki-jékki mere nit ñi te kenn du ko def dara, léeg-léeg mu yuuxu xale yi et cetera. Donc yooyu yëpp il faut ñu comprendre ko, xam ne du ci moom. Mais surtout aussi bouffée de chaleur bi dina ko yóbbee ba léeg-léeg guddi gi mën na maanaam di jug di sangu ay yooni yoon. Léeg-léeg aussi dina dem ba daanaka su dee ne préparé wuñ ko physiquement et psychologiquement, mën na dem sax ba yaakaar xëy na duñ ko def dara, duñ ko liggéey ak yu demee ni ki noonu, ndax dafay nekk loo xamante ni doo ko comprendre ci sa yaram. Moo tax tey ñu amoon initiative yee askan bi pour que ñi nga xamante ni tollagoon ci ñu waajal seen bopp, waaye ñi ci toll aussi xam ne lii kat moo tax ba en fait seen yaram nekk ci situation bi. Léegi nag jigéen bi su tollee foofu di amee bouffée de chaleur, léeg-léeg mën na di jàpp ci tànk yi, léeg-léeg mën na di jàpp ci ndigg li, léeg-léeg ci loos li, léeg-léeg mu koy jox sax yenn température assez élevée yi. Donc nag comprendre su boobaa xam ne dafa nekk rek ci li nga xamante mooy phase ménopause. Beneen bi aussi mooy sécheresse vaginale, ñu baal ma, mooy maanaam kanam yu wow. Te it xam ngeen ne jigéen damay faral di wax ne souvent dafa war a kanam dafa war a humide. Maintenant su ëppee baaxul, parce que loolu mun na nekk signe infection. Maintenant su woowee nag loolu dafay dem ba daanaka indil jafe-jafe yenn jigéen, surtout suñu war a jaxasoog ak seeni borom kër. Ba tax na ci fànn woowu xam ngeen ne jigéen ñu bëri léeg-léeg mën nañ ci am jafe-jafe ak seeni borom kër, ndax li ko waral mooy léeg-léeg sa borom kër mën na jàpp ne da nga ko tere sa bopp, wala da nga ko bëggatul, Wala xëy na sax da nga xëy na nekk ci li la neex, alors que yooyu yëpp demeewul noonu. Kon c'est tout à fait normal, c'est tout à fait physiologique. Période la boo xamante ni dafay dal jigéen. Donc yow mi may déglu, su lee nee loolu daf la dal, nga nekk ci phase ménopause, maanaam 52, 53 ans. Y a toujours nag des exceptions, comme ni ma wax, parce que am na sax ñoo xam ne xëy na nañ dem ba weesu foofu di gis mbaax, di am sax doom. Loolu c'est des cas rares, mais lu ci mënti am, na jigéen bi xam ne loolu su ko dalee, c'est tout à fait normal. Maintenant mu daal di nag mën a waxtaan ak borom këram, ndax tamit sëy, xam ngeen ne li ci jiitu rek mooy waxtaan, li ci jiitu rek mooy bañ a nëbb dara sa borom kër. Waaye ñun góor ñi aussi, suñ tollee foofu, nañ comprendre suñu soxna yi, xam ne du ci ñoom, xam ne du question ne bëggatuñu wala duñu ñuy maanaam duñu leen tere seeni bopp, déedéet. À côté de ça, c'est parce que en réalité li nga xamante ni en fait moom moo doon nekk loo xamante lu normal ci moom, dafay dem rek ba un certain moment, vu son âge, vu li nga xamante ni moom mooy cellules yi nga xamante ni ñoo ëpp solo ci nit. Donc léeg-léeg ñu faible, léeg-léeg sax mu dee. Su ko defee ñooñu du ñuy soxla rek un traitement assez spécial pour que ñu defale ce qu'on appelle la régénération cellulaire, wala bokk ñu daal di maanaam renforcer seen cellule, wala ñu protéger ko, wala bokk ñu daal di def ce qu'on appelle la réparation cellulaire. Ba tax na itam jigéen su tollee foofu, donc di amee sécheresse vaginale, du bëgg dara ci sëy bi, moo tax muy indi ay complications léeg-léeg ci digganteem ak borom këram, wante it di faral di naqar dara. Te xam nga ñaar yi, jigéen bu ko am, soo moytuwul rek sëy bi mën na xaw a yëngu tuuti. Su ko defee nag, ñun góor ñi ñoo leen ci war a comprendre, mais tamit di waxtaan ak suñu soxna yi, di leen dalal seen xel, ndax jigéen duñ koy yiir, yërëm ko, protéger ko, te it surtout di am njort gu rafet ci suñuy soxna, ndax koo xamante ni daf la bëggoon te Yàlla tax bi dara du dara, bàyyi ñëpp ñëw jàpp la. Donc suñu demee ba à un certain moment mu dem ba xëy na li mu doon bëgg ci lal bi bëggatu ko, loolu nañ ko comprendre te xam ne c'est tout à fait normal. Su ko defee waxtaan la rek, na ngeen dalal seen xel te ngeen xam ne bépp thème boo xam ne indil nañ leen ko, à côté am nañ ci traitement yu efficace. Ñu ngi ubbil ñëpp suñu buntu. Lii rek tey laa leen indiloon. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje beneen yoon ci seen beneen numéro. Jërë ngeen jëf.